Bismillah. Bismil ilaahi ma jóg te waaj fi bis bi gërëm sëriñ bi ak ña ko dar te xàll ngir mi nu am. Bismil ilaahi ma jóg te waaj fi bis bi gërëm sëriñ bi ak ña ko dar te xàll ngir mi nu am. Weer wu safar bu teroo xel yépp dem ci mbégum muriid yi xel yi xelam bisub tukkeem ba di ndam. 18 ciw safar la ñépp a ko xam, bis baa ngi mbég maa ngi nan waajal ko luñ mën a am. Bis bii la daam jóge woon fa Mbàkke Baari Jolof ca ama jay sa si xidmatar rasuuli sangam. Limub 8 at yu manki tuut la fa def ba dil si ama kasas ànd ak ndamam yamu am. Bis nag mu xëy ca fajur bel ama am sa silan siiwal ne moom la di bis bi gëstuwaat ko nga xam. Mu daldi woote di wax na képp kook sama mbég mbégam la bis bu ñëwee santal ma Yàlla gërëm. La tàmbulee ca keroog muriid yi mës ñu di dañ di fonk bis bi da ngir sëriñ bi ak ndigalam. Bis boobu moo di jubaat kon takku jot na tawaaj murid jugal te xamal ne bis bi moo di sa ndam. Bis boobu moo di jubaat kon takku jot na tawaaj murid jugal te xamal ne bis bi moo di sa ndam. Waajal ko war na ci bernde moo ci jiitu xamal ci xeeti lekk ak naan yu sell war na wutam. Sëriñ bi moom la ko tàmbulee ganaar ba giléem la wax ca kon na nga jëf loo man ci ma filim. Bu néew ga tax nga di xeeb baanaw ko ngir ci li moom yëgal na num mën a tollu yéena jaa di fa yam. Sa xol na sell nga yaatu yaatu yaatalitam gan ñiite xam ne gani Cheikh Bamba lan fi dëkkam. Sa xar kanam gëna Yàlla nag ci mbégte te leer bul gàntu baa nga di yeexe it te gan ña nga am. Yëgal na bernde ci mbégte xar kanam gala tam bu lee te moo ci gënit xalam ko kon danga xam. Yëgal ne bernde ci mbégte xar kanam gala tam bu lee te moo ci gënit xalam ko kon danga xam. Yow mii di màggali Tuuba war na njëkk nga waaj ngir foofa daa ami mbañ te am lu deefi bëggam. Yow mii di màggali Tuuba war na njëkk nga waaj ngir foofa daa ami mbañ te am lu deefi bëggam. Tuuba mbañam ma di lépp lool tereef na ko yow ci diina ak lu mu doon bàyyeem nga war na ko gëm. Bëggam ga moo dili di santaane Yàlla bu wér ci yéena ak ci wax ak ci jëf yi yépp na am. Xataa ba sax ci sa ak colin na lépp dëppook dëkkub sëriñ bee nga jëm ndax lee nga làq ngërëm. Te lii ñi dëkk ci Tuuba ñoom la njëkk di war sàmmonte ak xoromam ku def ko kenn du la jam. Xamal ne màggali ak màggal taxul ñu yemoo xàmmee ko war na ku nam ma rot ci bis bi ngërëm. Xamal ne màggali ak màggal taxul ñu yemoo xàmmee ko war na ku nam ma rot ci bis bi ngërëm. Yàllañ ci buur bi defal ñu boole màggali ak màggal ku def yile yaar xalsat na màngi mayam. Defal ku jug jublu Tuuba ngir sëriñ bi te ak màggal bisam bii na ñëw ci jàmm ak ndimbalam. Ñi dëkk Tuuba na Yàlla sotti sotti ci ñoom xéewal yu daj ba ñu feesa dell gépp anam. Ngir nag ñu joxe la dig bëgguk sëriñ bi la moom ci bis bi moo di teral ganam ya moo di mbégam. Mboolem ñi màggal si ak ñi fii di leen dalalit na Seexu Bamba defab leeni tofal ngërëmam. Ma far taxaw lu dagaan sëriñ bi ay ngërëmam ci way wi boole ci taw fee xam yu rëy yemulam. Ma far taxaw lu dagaan sëriñ bi ay ngërëmam ci way wi boole ci taw fee xam yu rëy yemulam. Ne Yàlla buur bi le may Cheikh Muntaxa mu Sëriñ Basiiru yàgg te wér ba ràng ay ndami ndam. Yeggal fi waar yemu sos ba door yeneen yemu naal ba lépp yemm mu jébbal maam ja bam di gërëm. Defal ko bépp muriid bu gëm sëriñ bi ci bar ke Lamp Faal suñu maam ma xàll ngir mi nu am. Defal ko bépp muriid bu gëm sëriñ bi ci bar ke Lamp Faal suñu maam ma xàll ngir mi nu am.